Suba ba ngoon moom laay def. Fu ma nekkul moom fay nekkal. Vraiment dafa am nit ñoo xam ne li ma ko yéene, Yàlla xaj na mayaguma ko possibilité boobu, mais nit ku baax a ngi, ku am ngor a ngi nii. Waaw, dëgg dëgg.
Dieynaba wax na ko léegi. Nee na ku ñeme say opinion nga. Mais seetlu naa ci benn émission bu yàggul, xaw ma dama ko seetaan, xaw ma dama ko déglu. Ñu laaj la nga rasu, mu bett ma lool ci yow.
Ci lan la woon?
Xaaral, maa ngi ñëw. Ndax dama gis bind nga lu bari ci l'islam médiéval, no?
Waaw.
Jël ci ay position yoo xamante ne ni fii Sénégal ñu bari ñemewuñ ko fay jël. Ma jàpp ci courage boo xam ne amoon nga ko ci ay sujets yoo xam ne dem nañ ba sensible. Mais bu ñu demee ba Penda Mbow, boo ko laajee ci mandat wu Macky Sall, war na koo defam waru koo def, mu tontu la li nen ne Fatoumata Tall di tontu, ce n'est plus intéressant.
Non, tontu ma li nen ne Fatoumata Tall di tontu. Man dama gëm démocratie, sama àdduna yépp dama ko xeex ci démocratie. Waaye xam nga Macky Sall, waxuma lii lay def wala fii lay aw, dafa am loo xam dama ko jàpp ba ma commencé ànd ak ñoom, ba ma duggee ak ñoom. Dafa am lu ma jàpp ca début ba, lañ wax dañ ma waxoon ca début ba, ma jàpp ko ba léegi, loolu laay téye te gisaguma dara lu koy ji. Macky Sall déggaguma ko ci sama dëgg laay wax, mu ne damay def troisième mandat. Te Sénégal ak loo mënti wax fii dafa am histoire. Te bërki dem boo njaay fii ci place de l'Obélisque, li fi xewoon moom Marie Sidibé sax wax na ko ci élément bi, xam naa ni keroog ba ñuy rey Mamadou Diop ci suñuy tànk la ñu ngi taxaw, ñu xeexal démocratie yépp. Macky Sall li ko indi ci pouvoir bi mooy xeexu démocratie boo xam ne mën naa ni ba muy sosu 1968 la woon. Mais ba 68 ci li xeex ba ubbi démocratie boobu ba mu yegg si fii ci la bokk. Te man dëgg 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 déggaguma Macky Sall fu mu ne day def troisième mandat. Déggaguma fu ñu ne constitution bi dafa wax ne dañuy def troisième mandat. Waaw, loo leen bëgg nag ma ñëw di ko wax loo xam ne nii amagul wala yegg seegul.
Lii mooy tontu nee na Fatoumata Tall bi may
Ah déedéet, nee na Fatoumata Tall tontuwul lii.
Da ngaa war ni waru koo def wala war na koo def.
Parce que loolu lu tax duma ko wax. Bés bu Macky Sall ne moom, man gëmuma, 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 man personnellement gëmuma ko de, que Macky Sall day taxaw naan man damay def troisième mandat, moo tax du ma ci tontu. Gëmuma ko.
Ay conviction
Waaye nii oui nii non tamit, est-ce que lëndëmalul xel?
Parce que li ma yaakaar man ci sama interprétation wu boobu noonu, ndax Sénégal yéen a gis ñëpp dañuy yaakaar ni seen àddina politique moo koy defar. Xaj na bu nee damay def trois, du ma def troisième mandat, mu am positionnement, guerre de positionnement boo xam ne dana tax ba moom ci boppam dootul mën a liggéey. Te itam pour ñu am une transition ordonnée, warul nekk dans des conditions yoo xam ne nii nit ñi dañuy nekk di xiiroo ko ŋaayoo guddeeg bëccëg, di xeexante ci seen biir. Kooku man daal, man constitution bu ñu bind, kayit gu ñu bind, pour man kayit googu ba keroog may gis lu ko soppi, waaw, bu boobaa ma wax, waaye gisaguma lu ko soppi.
Te su ne day def troisième
Te wax dëgg Yàlla déggaguma Macky Sall, sama dëgg laay wax de, mu ne man damay def troisième.
Te su ne day def troisième mandat, lan mooy nekk sa
Bu boobaa di ngeen gis li may li sama attitude de, du ma ko wax lu ñëwagul kañ moom du ma ko wax.
Mais professeur, booy waxee nii, est-ce que yow jàppoon tamit c'est moom président ci boppam moom moo teg boppam li nga xam ne tey jëm moo tax ba muy dem naan nii oui nii non, mooy li nga xam ne tey moom la ñuy gis ci parti
Non, parce que parce que xam naa ni ci ni ma suivre affaire bi ba ñu ñëwee, moom ci boppam effectivement wax na plusieurs fois mënuma def deux troisième mandat, constitution bi lii la ma may, pas deux mandats consécutifs, wax na ko plusieurs fois. Waaw, lu tax na ngeen bëgg mu soppi waxam jooju?
Waaw, mais dafa
wax leneen.
Dafa C'est-à-dire que
dafa soppi wax, soppi doxin.
Allez, bu leen ko kii nag, na ko kenn par kenn kenn.
Waaw, bu leen ma
Non, non, man ak yow, non, man ak kii, bu leen ko.
Non, amul problème, sorxo sorxo.
Bu leen ko sorxo sorxo, bàyyi leen ko benn par benn.
Waaye nag déggaguma, wax dëgg Yàlla, suma dëgg laa lay wax, mu soppi doxin ci wax jooju. Xaj na nag am na ay àndandoom yoo xam ne nii nee nañu bu mu def troisième mandat, ñu ne ma loolu tax mu dindi leen. Am na ñoo xam ne nii, waaye daal man ba keroog may gis lu ko dindi, jàpp naa waxam ji mu njëkk a wax, jàpp naa constitution bi, maa ngi toog di xaar.
Léegi yow, loo xalaat ci limitation des mandats?
Gis nga Afrique, suñu bëggee Afrique avancer, tant que réglé wuñu problème politique yi, parce que itam dafa am problème yoo xam ñoo gën a ñor ci Afrique, gën a am doole.
Tant que réglé wuñ ko, CEDEAO tey jii, problème yi muy am yëpp, mu am ko Guinée, am ko Mali, am ko feneen, surtout Guinée, bu ñu ko réglé woon dès le départ, kon tey du ñu am problème yi. Man je pense que CEDEAO tey dafa war a ay jël décision yu claire. Loolu la président Guinée-Bissau bi wax, loolu la président kii bi Libéria bi wax, ñu ne deux mandats. Macky Sall xale la, bu defoon deux mandats yi dem, bu neexee Sénégalais yi ñu indiwaat ko. Loolu mën na nekk, moom du mag, mën na génn ci def premier mandat, deuxième mandat, Yàlla ubbil ko mu dem jiite Nations Unies. Lu ne mën na fi nekk. Kon nag man ci sama gëm-gëm, gëm naa ne Macky Sall amul fixation ci loolu. Man loolu ba keroog may gis lu ko dindi.
Mooy sa conviction.
Kon conseil boobu nga koy jox mu def deux.
Ah waaw, man bu ma laajee conseil, man la naa xam li ma koy wax.
D'accord.
Macky Sall mën na fi jóge dem Nations Unies jiite ko. Macky Sall mën na def premier mandat, deuxième mandat, keneen ñëw def benn mandat, Sénégalais yi ne Macky Sall la ñu gënal, delloo siwaat ko. Loolu yëpp mën na nekk. Kon nag loo xam ne nii bu ko yëkkatee da koy indil fitna, indil nit ñi fitna, indil Sénégal fitna. Yaakaar na man sama gëm-gëm, gëm naa ni Macky Sall du def loolu, waaw.
Ñu kii dellu tuuti ci Wade. Parce que yow xeexal nga Wade fu nekk de, wax nga ko sànq, xeex nga étant jeune et tout, mu yéeg def la benn ministre boo xamante ne yàggoo fa. Qu'est-ce qui n'a pas marché?
Loolu mun ma ko.